ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة إلهي بالمرجعات والأخواجات لنا العلماء والأولياء من لا يزال خلق الأولياء خسلتي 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 فاخت خسلتي فاخت خسلتي فاخت فاخت قصائد الكرام، فاخت قصائد الكرام، فاخت قصائد الكرام والجهاد أبدا خير المرام. هديتي مخلوق الكرام ملك كان منازا وخسام الملك ما تودون نسار الله لله.
Booy lim magi Cheikh Fall yi boole ko ci, ndax Ndara jiitu, Ndar booba daara amagul moom, ndax sëñ Touba mi ngi wàcce Cheikh Ibra 17 fan ci weeru gàmm la ko wàcc ci Daaru Salaam. 17 fan ci weeru gàmm la ko wàcc fii ci Daaru Salaam, boole ko maam Cheikh Anta ne ko dénkal ma ko As Kamara, ndax dama koy def dawal te kenn dawal fàtte. Cheikh Ibra Fall ñëw quartier bi ñuy wax Sindooni ci Ndar, muy ville bi, fa la njëkk a dëkk ak maam As Kamara. Maam As am fa ab diir na ko génnal, Cheikh Ibra am fa ab diir, maam As na ko génnal Ndar, ñu séq dex gi ndax maa yow xajuñu biir Ndar. Cheikh Ibra dem Get Ndar, mooy këram googu ca école Cheikhou Touré, fa la njëkk am kër gu moomal boppam, Get Ndar. Cheikh Ibra Fall dëkk fa, fa la jële soxnaam su mag muy soxna Fat Fall Wadd, mu jur ay doomam muy sëñ Fallu Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar, ñoom soxna Roqee Fall. Cheikh Ibra dëkk Get Ndar, fa la nekk ba sëñ Touba fekk si ko fa 1895. Sëñ Touba ñëw Ndar, nekk Ndar ba génnaat fa, muy ñëw Ndakaaru gii. Cheikh Ibra Fall des Ndar ba tubaab yi génne ko Ndar, sancal ko Jaara. Ba Jaara googee bopp Jaara siiw na ci ne Baye Cheikh Ndaw mi foofa la gënee jamono. Cheikh Ibra tudd ko, tudde ko boppam, yaral ko boppam. Bi mu nekkee Ndand, baayam nekk fa, mu nekkoon ak moom Ndand. Bi Cheikh Ibra ñëwee Thiès, baayam ñëw ànd ak Cheikh Ibra, ñu bokk fa ne ba 1916. 1912 sëñ Touba jógee ci tukki bi nag, tukki bi mat nag 1912 nag la tukki bi mat, ndax 1902 Gabon la jóge wàcc fii ci Ndakaaru, mooy 11 novembre, sañcloo Maam Cerno Daaru Marnaan, ñi di ko yeesal, ñu kalaame ko tubaab bi, loolu histoire la du fi xaj. Mu jóge fa dem Gànnaar 1903, 1907 ñu jële ko fa indi ko Thiéyène Jolof. 1912 mu ñëw Njaaréem, mooy 1912 résidence surveillée, mu ne mu ñëw Njaaréem. Njaaréem la sëñ Tuubaa mujj moom. Ñëwaat na fi Ndakaaru nag, waaye ak ngan la fii ci kër Sang Thiam, fii ci biir Dakar. Loolu 1924 la, sëñ Modou Xëyri Jaxate ko nettali. Waaye nag 1912 nag ci la tukki bi mat nag moom, daal di mat. Sëñ Tuubaa toog 12, 13, 14, 15, 16, mu woolu maam Cheikh Ibrahima Fall, mu bàyyi ko Thiès. Keroog bi Cheikh Ibrahima jóge Thiès, wax nañ ne ba mu déggee ndigalal sëñ Tuubaa ngir mu ñëw Njaaréem, ba mu ne bërit, Cheikh Ibra Fall del gëstuwaatu kër ga ba ni mu egsee Njaaréem. Bi mu ñëwee Njaaréem, dar ci kër maam Cheikh Anta gi jàkkaru kër yéene Malel, listixaarloo maam Saliou Fall Mirina, muy Makka, muy Madinatu Munawara, muy fii sëñ am di Xadi ñoom dëkk ak sëñ Modou Ablaye ci jàkka ja. Listixaarloo maam Saliou Fall kër Cheikh, maam Cheikh Atoumane Diop listixaar Mirina, maam Saliou Fall listixaar kër Cheikh. Kër Cheikh mooy fi Cheikh Ibra Fall wàcc liggéey, fi sëñ am ni Modou Mbenn ñoom dëkk, ñun ñii fa lañ dëkk. Foofu mooy kër Cheikh, ñu tudde ko Makka Loy Loy. Mirina mooy fii sëñ am di Xadi ñoom dëkke ak sëñ Modou Ablaye ñoom. Kër sëñ Mortala Fall ga moo doonoon kër maam Cheikh Ibrahima Fall, kër sëñ Mortala ga. Cheikh Ibra tudde ko Madinatul Munawara.
Ñu di koy wax Mirina. Cheikh Ibra dëkk Mirina 1916 nag laa la wax, ci la ñëw Njaaréem, dem dal Mirina. 1918 feebar bi ñuy wax peste, peste am nañu ko xam, feebar ba dikk fa, dikk ca suuf soosee, ñu wax ko ku tedd ki, mu ne nañ ko tuxal, na wut fu mu seet, na seet feneen tuxu fa. Cheikh Ibra jóge Mirina googee, ndax moom dana woon du daw dee, waaye ndigalal Sëñ Tuubaa moo ko tax a tuxoo foofu, ñëw Màkka looy lay muy kër Seex. Fa la nekk nag ba le 3 juin 1930, mu tombeek ñetti fan itam xarit, su ma juumul ci guddik altine, Cheikh Ibra Fall wàcc liggéey, ñu xëy denc ko ci ñeenti fan itam xarit yi, muy bisub talaata ca Touba. Loolu maa ngi ko dégg ci làmmiñu Baye Ibra Fall Maajoor, moo wax ne bisub talaata ba Cheikh Ibra Fall mujjee fa ñoom ca ngasum raay ba, ñuy gas ba tolloog dëkk bu ñuy wax Dala. Nee na Cheikh Ibra mi ngi ñëw ànd ak sëñ Modou Mbenda muy dawal oto ba, mu ne Volkswagen bu verte la keroog, ànd ak Baye Cheikh Tall Galo mu ndaw la la wax, Cheikh Tall mu ndaw, ànd ak ku ñu wax Yuusu, ànd ak sëñ Mët Loo doomi sëñ Mambey Loo la, ànd ak sëñ Njaay Roxeya jarbaatama wala bokk mbokkam la daal, ñoo bokk dëkk Njare. Nee na ñii la àndal keroog, mi ngi sol ay dàlli wogganti. Baye Ibra Fall Maajoor ne maa ngi gis Cheikh Ibra mu sol, nee na kaala may lus la kaala woo, nee na sol mbaxana, tegale ñaari mbaxana, nee na wërale ko ci kaala gi mu mi ciy wàcc nii. Nee na biñ ñëwee ba jub sunu fekk ñuy gas raay bi, ba nga xam ne sax wax nañ ne monte nañ raay bi bay tolloog Dala, ndax raay bi par étape la woon, dañuy gas dem, wëlbatikuwaat ñëw teg raay bi, wëlbatikuwaat ñëw buure, wëlbatikuwaat ñëw suul, par équipe la. Nee na biñ tollee foofu nag lañ seen Seex Ibra muy ñëw bisub talaata takkusaan. Nee na biñ ko séenee, mag ñëpp nee nañ ah, Cheikh Ibra Fall day ñëw, waaye bu ñëwee bu kenn joxe loxo, nañ ko xool xool rek doy na. Nee bi mu ñëwee ba jub si leen, mu ne seen liggéey bii mbaa fooywu leen ko? Ñu ne ko ah déedéet Fall. Mu naa doom seen pënd baa ngi may seen aras, doom seen pënd baa ngi ni may seen aras. Daan na ku ne war naa def ni yéen, ku ko mënta def nii ngeen koy defee, na gas am leen ci kër, ndax pëndam jug jaxasoo ak seen pënd bi doom, seen pënd fa ñu fanaane sori na de. Nee na daal di laaj peel. Bi mu laajee peel, ñu sànni ko peel. Cheikh Ibra tibb juróom-ñaari peel suul, taxaw daal di téen na ah gars yi gis ngeen ma? Ñu ne ko waaw. Mu ne man it doom gis naa leen. Daan na waaw, fu Tuubaa féete? Ñu dem ba koy joxoñ, mu daan na bàyyi leen ko, xam naa ko. Daan na maa ngi bëgg a mat góor de. Bisub talaata la, ba talaata ji desa la làqu.
Ñu ngi jël kàddu ci ndigalu Alaaji Masàll. Man de jëwriñ laa, waaye nag man mi mooy sama jëwriñ, ndax kat yoonu murit toppante rek la. Kon tey jii su ma ñëwee maa ngi moom ñu teew fii mun ma waxal, ci ndigal loolu laa ci sukkandikoo jël kàddu gi. Di nuyu mbooloo mi yépp, di ci jiital sëñ Assane. Sëñ Assane, ñu ngi santaat bu baax a baax a baax ci ñëw gii nga ñëw fii ñu ne liggéey bii nga fiy liggéey nub cër la, rawati man mii nga dema sa kër laay dal maak samay gan ay at liggéey ba daaw jéeg nga ñëw ne waa man la sëñ bi de doolu ñu ñaan, ndax fii ma nekk dañuy doog a pare, waaye wet gi ci des pareegul. Ngeen ma bu soobee Yàlla bu déwénee su ma ñëwee léppay pare. Daaw nga ñëw man la ndaw kon de sant nañu, ndax li ci kaw de pare nañu ba sanc nañ ko. Kon loolu cër bu mag la, ndax man de fee ma dëkk ku nekk ci koñ bi nattable woon ni kër Serigne Touba la, ndax man de xam nañ ma ci ni man sama lépp Serigne Saliou, ndax bu ñu bindoon ab lettre yónnee ko fii je ni Mor Thiam moom Serigne Saliou am na fi ay Mor Thiam, waaye lettre ba de xam naa ni sama kër lañ koy indi. Barab mu ne ki may sedde du kii, waaye bañ ko tegtale ba mu ñëw sama buntu kër ñu ne ma am na ko lay laaj génnal. Ba ma génnee mu ne waaw, Mor Thiamum Serigne Saliou mii de laay seet. Man ko Mbàkke ndokk bi nga ko waxee loolu de sant naa ci bu wér a wér a wér.
Mu ne ma yéegal ci oto bi. Abdoulaye Jaxate dafa am tudd, ma bëgg faa dem ndax maa war a tudd liir bi. Xaw ma kër sëñ Abdoulaye Jaxate, te ñemew maa wax sëriñ bi ni ko xaw ma kër gi. Man ko Mbàkke nañ dem. Samam xel dem ci Saliou Xuma, ma ne chauffeur bi jaaral nii, ñu dem ba yegg kër sëriñ Saliou Xuma, ñu ne ma xëy na dem Touba. May ndax soxna Muslim mi ngi fi? Ñun ma waaw. Ma woolu ko mu wàcc, man ko sëñ Cheikh Sayka laa àndal, mu di ma wax naa ko yóbbu kër sëñ Abdoulaye Jaxate ca xaw ma kër ga, ma bëgg nga tegtal ma ko. Soxna si tegtal ma ko, ma ni chauffeur bi nañ dem. Ba ñu jubee koñ bi laa seen Abdoulaye Jaxate, ma ne ko ah Mbàkke, sëñ Abdoulaye kat mel na ni moo luy séntu moo nekk ne. Yàlla dimbali ma ba ma yóbbu sëriñ bi kër sëñ Abdoulaye Jaxate. Keroog moo tudd doom ji, tudde ko boppam. Waaye loolu dama ci sant Sëriñ Touba, xam ni loolu sëriñ bi rekk la ko mën a dimbalee. Nga dem ba ñu tudd sëriñ bi di la ko taxale. Waaye kat fii ndaw maa ngi lay xamal ni fii ñu ne muy zone industrielle Sonepi, Alaaji Mass Sall mii moom lañ fi nekkal. Ñu nenn jël ko def ko sunu président mu jiite mbooloo mi. Waaye fii de lii fi xew di bisu di tant xam ni moom de taalibe murit la boo xam ni liggéey boo xam du ko booleeg wax, du ci def ngistal, te it nii mu def rek lay def. Bu nu àndee mu def lépp ba noppi jiital ñu, jox ñu kàddu, jiital ñu nekk ca gannaaw, te lépp moom koy def. Kon man de mën naa seere ak taalibeem, mën naa seere bëgg Sëriñ Tubaam, waaye nag xam naa ni it Sëriñ Tubaa ku mu liggéeyloo dalaa nar a fay, du liggéeyloo mukk kum nar a fay. Te moom liggéeyam Tubaa ak jëfam Tubaa nga xam ni ci ndigalu sëriñ bi bari na lool. Waaye ci gàttal, démb rek la may nettali ni ma sëñ Sidi Moxtaar de àllarba siyaare naa ko siyaar bu neex a neex. Ca na ma ko nettalee, Pastef rek mooy tax nga mën a am siyaar bu mel noonu. Waaye Sëriñ Tuubaa de kuy jëf ci taalibe yi di ko liggéeyal mun ngaa rafet njort, tax du liggéeyloo mukk kum nar a fay. Te Alaaji Maas Sàll, man de wax ci yow day jafe, ndax su ma waxee ñu ni xaritu Maas la, day xaritam. Su ma seeree xañ na seere sa dañ naan da koy defee yéene wala nanga, waaye sa jëf fii ci zone bii, ah, sunu borom de am na fay, ndax kuy jëf ca li muy digaaleeg yow boo ko waxul moom du ko wax. Kooku de mën ngaa seere nii Yàlla rek a tax muy jëf, Sëriñ Tuubaa rek a tax muy jëf. Kenn nag lebalu ko dara, lu ko waaye defal da nga koo fay rek. Kon loolu laa doon wax ci turam, di ko wax ci turu waa zone bi yépp. Waaye cant gi de bu ñëwatee dina gën a yaatu de, ndax barki démb xale yi dañoo alxames lañ ma ñëw indil ma carte yi ba sedde àjjuma, ñi ma ko jot a jox sax am na ñoo xam dañ ñi ma ah dangaa yéex a ñëw, waaye nañ bàyyi ba déwén. Waaye bu déwénee dina gën a yaatu de incha allah. Kon nag ñu ngi santaat bu baax, may jël cant gi di ci jiital cantu Alaaji Maas Sàll mi ak képp ku nekk ci zone bi, di jëlaat sunu taalibe ak lépp, xamal la ne ñun de lépp lu ñuy woote fii ngir Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra kenn duñu ci jiitu. Sama kër nag ndaw sab dala, soo ñëwee ñu gën néeg yaag lépp jox la. Sant nañu bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, sëñ bi nee na bis bi moom seen bisa, yéen a ko moom.
Ci. Ndeysaan. Ci.
Ma ne leen mbaa xaaju ko ci digg bi, indil ma leen li, ndax Sàll la sant, xam nga Sàll sant leen. Cere ju bari, aw nag la rey, togg ay cere indi ko ca bis bu njëkk ba, bisu ñetteel ba, bisu ñetteel ba. Ku baax la, sëriñ bi rekk la gëm. Soxnaam itam ku baax la, moom am na cër ci yoon wi, ndax waajuram moo jaxasoon ak Sëñ Abdu Lahat lool, ba foo tuddee Sëñ Abdu Lahat tudd waajuram, muy soxnaam moom mii. Tey jii dañoo doon maye doomam, moo tax nekk ab saalam da ko daan able, waaye tey jii dañ doon maye doomam. May ñaan ci bokki taalibe yi, gannaaw bis bi dafa dajeeg bis bi, sëy bu mas a takk ci aras rek, barke bu ca ne rek na ne ci sëy bii. Waaw, yaakaar naa bu ko dong yi ñaanee rek dana am. Soxna moom am na sens, ndax bis bi mu dajee la tax. Te xam nga tey gaaw la, gaaw moom day gaaw, looy ñaan looy day gaaw, gaaw tey gaaw la, gaaw moom day gaaw. Waaw, kon na ñëpp rafet njort, xam ne lu fay bëgg rek suñ tuwaat ak Cheikh dana ko defal, incha Allah. Waaw.
Amin. Amin. Ok.
كف الأسى سرمدا وسوء سليما أبدا يا خالق البصرية.
كلامتا وكل فارغ سلمى وسرقا وخلت العربي لسبقتك كلام.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Assane, ñoo ngi lay nuyu ca di la siyaar bu baax, di la ndokkale ci bis bi, tey nuyu mbokki taalibe bi fi teew yëpp. Moom li ñuy wax rek, sëñ Cheikh Ndaw moom fekke woon ko, waaye turam ku nu yàgg a neex la. Ma ci ngay xam ne mag yi Cheikh Ibrahima, Cheikh Ibrahima rek ko am. Waaw, ca loolu dañ ci bëgg de xam lu baree bari, moo taxit bi ñu ko waxee danoo daal di bàyyi leen jàpp lépp daal di ñëw. Moom ñoom daal ñu ngi ñaan suñu borom taas ñu ci barkeem, ca lii ngeen ko fi defal, saa borom dolli leen ciy xéewal, ca yàggal leen fi lool, ca wéral leen bu baax a baax a baax, ca barke bépp saa borom wàcc ko ci seen kaw. Cay doole soññ mbokk tali bu baax, ca di leen siyaar bu baax rek, ca di leen sant bu baax tamit. Li ma leen doon wax yaraax rek mooy jamono ju nekk na jamono joo xam ne jamono ju doy waar la. Kon nag bu fekkee ne ay ndaw dañoo daje di taxawal yu mel nii, moom li nga xam ne ñun ñoo ko waroon def rek moom la ñuy defal, ndax jamono ji caaxaani bari na, lu nekk bari na. Comme Yàlla dimbale na leen ba sëriñ bi rek leen ñor, waaw, loolu tawfeex na. Yàlla na leen ci saa borom dool leen a dimbale ci defal leen ci tawfeex bu baax. Ñu ngi ñaan nag bis bi saa borom def ci tawfeex, def ci xéewal, def ci sutura, ca lépp liñ fi def lépp saa borom wàcc ko ci ki tax ñu di ko fi def ci darajay Cheikh Ibra. Moom lépp ñu ngi koy bàyyi seen kaw rek, moom dañuy feeñal suñu yéene rek, waaw, dañuy feeñal suñu yéene ci di leen ñaanal ngeen yàgg kaa taxaw bu baax a baax a baax. Saa borom defal leen sutura bu baax, ci jàppale leen baax ci darajay Cheikh Ibra. Moom daal suñu Cheikh Ndaw turam ku nu neex la, waaw, turam ku nu neex la, ca ku ñuy bàyyi xel la bu baax a baax. Moom Cheikh Ibra bari na mag, waaye nag moom aw turam dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Bàyyi xel googu ñu koy bàyyi nag, Yàlla na ci saa borom dolli ñu ci dimbale, ci defal ñu tawfeex bu baax ci barkeem, ci darajay Cheikh Ibra. Xam nañ na nag ko amoon sañ-sañ la, xam nañ ko amoon ndimbalu Cheikh Ibra la. Ndimbal loolu nag na ko saa borom wàcc ci ñun suñu ko bu baax ci darajay Cheikh Ibra. Waaw, sant na bu baax a baax. Waaw, ñoo ngi sant cee ñaan bu baax rek, ñu yàgg kaa teewee ca bu déggee ne ñëpp fekk ko, saa borom dool leen xewal ci loolu leen sutura bu baax. Jërë ngeen jëf ndaw, sant na bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Boo déggee ñu naan ku am kudd lakk, ku am rakk yaa am barke. Boo xasee am rakk am nga barke, ndax lu xew mën nga koo wute sa rakk teew fa te lépp day mat. Te daan ub day mujj a bëre. Bu fekkee boo demee ci làmb ji boo daanoo am defet, da ngay mujj a gemb. Say rakk buñ gemboo, buñ daanoo boo jógee xëy na moom mooy tane, waaye nag daanu sax du am. Waaye lu jóg nga jiite ne man maay teew, kooku loolu tam seex yi war nañ cee waxaat. Loolu wax naa, nee naa woon danaa wax sëñ kii def xutba bi korite gi, sëñ naanati Mamour, sëñ Fallou Mbacke jumaa da waxoon, bindoon naa benn xutba boobu dama koy jox.
Ndax nun mën noo jàngi xutba, ndax duñ julli. Suñuy kilifa liggéey sëñ bi lañ war, waaye julli wóor wóor. Ku julliwut farata doo julli sunna. Kon man sax loolu ci lañ tënku ba daanaka duñ julli yi. Léegi itam ñu leen di xamal sëñ Asan moom sëñ am di sant na ko bu baax a baax, man mi sant naa ko, ay rak ay magam yépp sant nañ ko, ndax diir li ma ànd ak moom man ci bi sëñ bii doog a dem, sëñ bi muy bëgg a dem dane ma na nga ànd ak sëñ Asan ak Seex Ndaw Baay Faal ngeen dem bayi. Ma ne ko yow koy àndal? Mu ne ma damay féete jeeg Seex Ibra, kuy féete Seex Ibra soxla wéttal. Ma ne ko sëñ Asan de moo la sa toflaay la nga war a ànd ak moom. Mu ne ma waaw, waaye damay féete jeeg Seex Ibra ngeen ànd. Diir boobaak léegi it aw ñaqam lay dunde, du noppalu guddeeg bëccëg. Da ngay mujj sax yërëm ko, day mujj sax da ngay defee ne day laxasaay bi mu ne xëndaluur, ndax laxasaay goo xam ne gii day dang. Kon nag loolu ngeen xam ne rafetlu nañ ab taxawaayam bu baax a baax a baax, ndax sëñ Tuubaa moo ne koo xam ne say bokk dañ laa tuumaal liggéeyal ma ñoo tax raw la, da nga dabe ba jiitu ba say bokk dootuñu la seen. Moom moomu ci ñooñu la bokk. Noppalu gud noppalu bëccëg, nelawut lekkut. Am nay jamono ak màggal maag moom dañ daan rangalee birig tëdd ca ngir bàyyi gan ñi ñu tëdd, ndax sëñ bi moo ne bisu màggal gi bu kenn tëdd ci lal bàyyi gan ñi, bu kenn lekkit bàyyi gan ñi. Gan boo ko dàqee lekk, dàq koo sañse, dàq koo nelaw, gan gi lu muy am. Diirab loolu mu nekk ci sunu côté, lool ci la sax naka jekk. Sëñ daal nee na sant na ko, may sant naa ko. Li ma ci bëggoon wax nag bari na lool, waaye damaa sonn lool fi mu ne, ndax bi may wàcc tuuti ma daal, ndax xel wi ñu doon daw, ndax bëggoon a teew balaa mbooloo mee teew moo tax. Ndax nit fu mu teew dajale mbooloo mu toll nii ay kilifaam ñëw fa, day mel ni dafa amul seen ngërëm. Waaye fekk na bu fekkoon ne dafa jege woon Dakar laa jege woon Touba, kon da ngeen fi gis waa kër sëñ Touba ba ngeen jaaxle, ndax jëna leen ko, jëna waa kër sëñ Touba, jëna waa kër Seex Ibra. Léegi rek bi ma jaaree ci sëñ Moussa Mbar, nee na ma sëñ Bass de man wax dëgg Yàlla lii buñ mënoon a yor ab hélicoptère la ñuy ànd. Kon xam nga ne kooku am na yéene, waaye da ngay yegg foo xam ne sa kàttan duut la ko may. Waaye na mbooloo mi xam ne moom mi ku ko jàpp, jàpp nga sëñ Seex Ndaw, te itam ku làq ngërëm it am ngërëmal sëñ Seex Ndaw. Loolu moom mën naa ko waat moom. Waajuram bu jigéen it seer naa liggéeyum liggéey yoo xam ne mën naa koo nettali. Am na jamono ci njaareem ñi nga xam ne ñoo daan jóge ci àll bi di ñëw ci kër gi ci njaareem, fas yi ñu daan yor moo ko daan wëgg, te booba sax sëñ bi du ko yëg. Day root ci teen ba di wëgg fas yi, te ñooñu bu ñu yeewee seeni fas xëpp ngooñ mi dañuy dem ba timis duñ fa jaaraat, waaye muy wëgg fas yi dajalewaat ñaat di. Loolu nag ab liggéey mënu ko weesu. Ma leen di xamal ne moom daal làq na ngërëm, te làq ngërëm rek am solo. Jërë ngeen jëf.
Bismillah, ñu ngi siyaare sëñ Bas mi bu baax a baax, di siyaare sëñ Mortala Fall mi nga xam ne tey jii moo fi nekkal maam Cheikh Ibra Fall, di siyaare soxna Nabu Fall moom soxna Roqee Fall ak mbooleem ñi fi teew ñëpp. Kàddu gi nag ndigal moom jëfe rek, gaanam dañ ñoo jox ndigal, ndax say kilif ab donga moom bu ay kilifaam waxee ba noppi amatul lu muy waxati. Xanaa kon ñu jéem rek baax gi muy wax yépp ci ñoom la ne, ndax gone moom gone rek la, mag a koy dimbalee. Kon ñoom baax gi ñuy wax ci man ci ñoom ñooñu la ne, ndax ñoom a dimbale ba baax googu mën a nekk ci man, ndax ñoom a jiitu ci sëriñ bi foofu, te ba ñuy ànd ak sëriñ bi booba metti woon na, ndax booba ay demukaay bariwul, te booba ñoom daanañ dox ay téeméeri kilomètre, boole ko di yalwaani ak di fanaan ci taati ngeer. Man nag ak di lekk cere mbuum, man nag ceebu jën laa fekke ak yàpp ak poñ sa murit. Kon ñoom ñoo ma jiitu sëñ bi fuuf. Lu ñuy seet ci sëriñ bi te bëgg koo gis nan ñëw ci ñoom. Man li ma yor dañ ma cee dañ maa mosal rek, ñoom ñi ñoo mosal. Ma maa ngi fexe nag ba mos giñ may mosal mu doon. Waaye kat na mbooloo mi xam ne ñoom ñiyee ñoom rek la. Mu yàgg fi te wér, yàgg fi lool te wér, ndax ku mën a uufu njaboot la. Sëñam di du mere kenn, buggul sax ku ko mere.
Moom Sëñ Amdi bëggul ko mere, moo tax bëggul lu naqari kenn. Kooku nag ku ko am, yow ma ànd ak moom, yaay amam xel te góorgóorlu jox ko cër ba nga ko war a jox. Moom day géej la, Sëñ Amdi géej la. Géej nag du ne kenn yem ma fenn, yow yaay xool ba ne bu ma jàllee rek danaa lab, nga dëpp. Sëñ Amdi nag kilifa googu noonu la mel. Kuy wut kilifa, Sëñ Amdi ngi noonu, mat na kilifa sëkk. 36 at ba jàpp 37, musuma dégg muy sët, muy soxna sunu waajur yi, muy magi taalibe yi, kenn ku jàmbat ci moom lenn wala nga xabat ci moom, xebet ci moom dara. Ku oyof la, ku bëgg sëriñ bi la. Sëñ Cheikh Ndaw lay nooyee guddi ak bëccëg. Moo tax lu taq ci moom mu téye la, jàpp la. Ñun bi suñu waajur di jógee ci 20 at dong la ñuy toll. Loolu tout tànk la. 80 laa ànd ak moom ba 85, moom sëñ Bas mii ñu nekk Yaman dafa liggéey. Waaw, kon lu ne ci man rek ci ñoom ñii la. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Bis bi nag defuñu ko mukk ngir bëgg daraja, barki Cheikh Ibra Fall. Dañ koo def ngir liggéeyal sëriñ bi ak yaatal. Loolu rek lañ ci jublu. Ñii ñu àndal di ko def, buñ demee ba xam yoon wi, su boobaa damay ànd ak sëñ Bas ñu ñëw. Buñ dikkee toog ñaanal leen, daal di dellu. Waaye dañuy ay gone nag ñu leen di gunge. Looloo waral may ñëw di ànd ak ñoom, di dugg ko génn, bëgg de lii rek taxaw ci taxawaayu bu sell. Barab bi ak soppiku am na, ndax bu njëkk am na lu fi daan xew, waaye yooyu yëpp sama borom mi nga xam ne lu mu saafara mu saafarawu, mi ngi koy saafara. Kon nag ñi ngi gërëm ñëpp, mboolem daayira yi fi ñëw ak mboolem ñi dëkk ci koñ bi ñëpp, ñi ngi leen di sant, di leen gërëm ci turu Serigne Moustapha Ndaw. Bis bi nag borom seeni borom ñëw na, ndax booy woote bis ne maam Cheikh Ibra Fall nga koy defal, ab sëtam ñëw toog, xamal ne bis ba loo ci sàkku rek am na. Gannaaw dangaa woote bis tudd diw, ka nga tudd ab sëtam ñëw, kon xamal ne moo tax ma ne lu fi waay sàkku sun borom mën nag koo defal, ndax Yàlla moom lim yor da koy joxe rek, te ko ñaan mu may la. Nee na ku ma ñaanul mere naa la. Yàlla nee na ku ma ñaanul mere naa la. Kon nañuy ñaan Yàlla fu nu toll, tey doonu taalibe te bañ a dese dara. Ab taalibe du tappale, ab taalibe du dikkale, ab taalibe du ne ni sëñ bi defee. Ab taalibe day mel nim néew. Am néew fu nekk fu ko borom yóbbu rek fa lay ne. Bu dee naaj, bu dee séeb, bu fu mu mën ko yóbbu rek, néew ba dina mukk dooma yóbbu. Ab taalibe nag noonu la war a mel. Kon nañ tënku ci loolu, mel nim néew, di jëfe ndigal, di moytu ay tere. Sëñ Moussa it waxoon na ne bu ñëwee ci bis bi nañ soññee addiye yi. Addiye yi sëñ bi jox ñu ngi koy soññee, di soññee itam kër sëñ Touba gi ci aéroport, ndax sëriñ bi wax na ne buñ joxaatul leneen ndigal, su gàmmoo jàllee ba ñu noppi ci tool yi, danañ tàmbali liggéey boobu. Kon nag nañ ko waajal te dajale addiye yi. Nit kat du ànd ak kilifaam di yaafuus bañ jiitu ko. Kon nañu fexe ba na Baye Cheikh Ndaw daan jiitoo, moom mi mu jiitoo ko ci at yi ñu jàll, nañ fexe ba at mi mu bokk ci, ñu toppatoo addiye yi ba mu ñoŋ, ñu yot ko sëriñ bi. Saa buñ ko defee rek daañu am ngërëmal maam Cheikh Ibra Fall. Kon maa ngi ciy soññ ñëpp ci ndigalal Sëriñ Moustapha, kuy dem yóbbaale ko, ku ñëwut boo demee nga yaatal ko, kuy màggal si te mën koo indaale baax na.
Ku ko mën a indi ci diggante bi nga indi ko, ndax bëgg nañ mu mat ñu it ko sëriñ bi. Maa ngi sant ñëpp tey jéggulu nag ci kàddu gi, ndax fi ne ñi ma kuñ xoj laa, kuñ xoj nag doo mën a wax, ndax bu say kilifa toogee dootoo mën a wax. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sama kilifa yi ñu yàgg fi te wér ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Jërëjëf.
Te nu sàkku ci ñun ñu ubbi jataay bi, mu di Baye Adama Sarr, ñépp xam ko ci waxtaane baaxuk Cheikh Ibra. Di nuyu itam ku Yàlla baaxal di Sëriñ Ibrahima Diagne, maam Ibrahima Diagne, ak mboolem ñi ma àndal, ñoom sëñ Fall ak ñépp rek, moom Cheikh Mahamadul Habib boroom. Mu mel ni boo xasee tudd Cheikh Ibra Fall rek, Sëriñ Tuubaa tuddaale nga ko. Waaye nag waxtaan wi mu jagleel ko nitu Yàlla ku mag kooku di Baye Cheikh Ndaw. Baye Cheikh nga xam ne moo di xoqa kaano isa leylu arxa sitra saa halakin, mu ne xaamu siraan li ala du jannaati. Kaanoo ñoom day nekkoon nañ nitu Yàlla yooyu, isa leylu ca guddi ya, arxa bu sànnee, sitra saa halakin ceeñeeri guddi gi. Moo tax Sëriñ Tuubaa jërul di tëkkaale gaay yi, dafa wuuteeg ñoom ba wuuteeg ñoom sax ci làkkinu arab. Gis nga njuuj njaaj bi mu def foofu. Kaanoo ñoom nekkoon nañ, isa laylu ca guddi ya, arxaa bu sànnee, sitra saa xalakin, mu ne lëndamaayi guddi ga. Xam nga mënoon naa wax ne bu guddi gi lëndëmee rek, waaye jekku gum jekku arab moo tax mu def njuuj njaaj bi foofu. Xaamoo danañ jóg siraan ci lu gaaw, li ala du jannaati, ngir di dundal lëndëmaayi guddi ga. Ñooñu dey baaxoo jaayoon nañ fu doolan caaxaan ya. Lan lañ jaay? Caaxaan ya lañ jaay. Lan lañ ko jëndee? Mooy ngërëmul seen borom. Kon Baye Cheikh ci groupe boobu la bokkoon. Te incha allah Baye Adama dinañu leeralal nitu Yàlla yooyu, garaat yooyu nga xam ne Yàlla takkal na leen ko, ñoom nan lañ meloon ak sëriñ bi. Ndax dañoo jëloon sëriñ bi def ko nawle? Ndax dañoo jëloon sëriñ bi di ko foye? Ndax dañoo jëloon sëriñ bi di ko wutal ndend? Ñooñu am na lu leen may Baye Adama takkaay yooyu ñu takkaayu, am na lu leen ko may. Amuñu ko ci caaxaan, amuñu ko ci tëdd di nelaw, waaye ñu ngi ko am ci jaayante ngir jëmmi Yàlla ji. Loolu incha allah Baye Adama dinañu ko leeralal, faram fàncee ñu ko bañ mën cee nàmmaat sunu taalibe. Ndax taalibe gi dañ koo war di nàmm. Xam ngeen ne jamono yi yëngu-yëngu yi xew di yàq pas-pas yi bari na lool. Loolu moo taxoon Sëriñ Tuubaa waxoon ne jamono dina ñëw joo xam ne danañ yëlbu. Daa di wax ne bu yëlboo nag lu bari dana rot, waaye jàpp naa dina jàpp ci moom sax tax teewuta rot, waaye ñu jàpp la mooy tee rot. Kon Yàlla nañ sëriñ bi jàppal boppam. Xam ngeen ne jamono yi li yàq pas-pas yi bari na trop, ñii wutal ndenn ak sëriñ bi bari na lool. Waaye nag luy màgg lu ne coowam day gën di màgg. Xam ngeen ne diir bu néew ci ginnaaw rek mbaxanam tubaab ku ko mas a gis denc saw jigéen ak say gone, moom mu ànd ak ñoom 8 at yu manqué tuuti, liggéey liggéey bu rëy bii mu liggéey yow ma jam yi xalxi niiraana. Te Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu wax ci xasida googu muy wax Muhammadu, nee na isa ma madaatul muntaxa, mu ne niltu faj ata. Nee na waxtu ma jëlee sama xalima.
Di tagg rasulullahi di ko ñaan, nee na tegginal la, waaye la ma ko doon ñaan làq naa ko bu yàgg. Niltu faj ata la wax. Kon kooku nag buñ demee ba nga xam ne xusma ñàpp gu jóg rek wax ci sëriñ bi, loolee defe naa ne am lu koy suuxat. Yàpp yaram wi, ñam yi ñoo koy suuxat, waaye roo nag pas-pas moo koy suuxat. Sunu pas-pas nag mooy sëriñ bi, sunu pas-pas mooy sëriñ bi. Sëriñ bi itam boo ko tuddee benn bunt la am muy Cheikh Ibra Fall, muy laylan wa naxaaran. Gis nga nataalkat yi sax bu ñuy nataal sëriñ bi dañ koy nataal solal ko lu weex tàll, loolu mooy bëccëg gi. Guddi gi nag bu ñëwee ñu solal ko lu ñuul, muy laylan wa naxaaran, guddi gi ak bëccëg gi. Bëccëg gi buy ñëw doo xam fu guddi gi jaar ba dem, bu guddi gi ñëwit doo xam fu bëccëg gi jaar. Mooy Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Ñoom nag fa ñu àndi du fii, loolu lijjanti Baay Aadama la, waaye xam naa ne daal fa ñu àndi du fii, ndax koo xam ne bañ nee la jógal lañ ne diw jógal topp ca, mu jóg topp ca, kon ñoom fa ñu àndi du fii. Kon nag taalibe yi ñu maase déglu kàddu yi, kàddu yi ubbil Baay Aadama la. Su ko defee ñun ñëpp ñu bokk nag taataan, ñun ñëpp nañ bokk taataan, fexe ba jariñu ci kàddu yi nga xam ne dafay balle ci moom, ñu fexe ba jariñu ci. Ndax ful la dëgg-dëgg mooy foo fekk njariñ nga fexe ba jariñu ci. Kon mbokk yi ñi ngi leen di dellu di nuyuwaat, di sàkku ci ñi nga xam ne ñi ngi wax it suñ ñu mënee déglu loolu moo ñu gënal, ngir wax kii wax lu ko fat, surtout bu wax lu mu gëm, lu mu dund ak yëg-yëg ba mu cey am, am na yoo xam ne daf koy xotangal. Kon ñiy wax buñ mënee maase déglu, su ko defee xam na ci la suñ njariñ nekk. Kon bàyyi dama kàddu yooyu lañ doon jibal, ñi ngi jégglu bu baax, ndax dañu wax ne boo toogee sa mag di sa kilifa waroo di yëkkati sa kàddu, waaye xëy na dañ koy dugal rek ci laa tafxaloo sayaan bi xayril isni fal isnu sartun fi xabooli saani, foofu lañ koy dugal rek. Kon ñi ngi siyaar mbokk yi yépp di taataan kàddu yi nga xam ne dina bàyyi ko ci Baye Adama, di ñaan nag ñépp ñaanal Sëñ Asan Sarif, Yàlla yàggal ko fi. Moom day doon nuwul baayam yem ci, waaye dafa doon baayam muy Baye Cheikh, te loolu xam nañ ci, mënuñu mën nañ ci gën a yaatal ndax xam nañ ci lu bari. Dinaay dégg wolof di wax ne mëtuma ci diw seede ndax jegeñ gu ma ko jegeñ. Déedéet, wolof dafa juum. Ki nga xam sëñ Fall moom nga mën a seede, ki nga xamul mënoo koo seede. Alxuraan dafa wax ne wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, balaa ngay seede na nga xam njëkk. Kon ki nga xam moom nga mën a seede, mais ki nga xamul mënoo koo seede. Kon loolu olof dafay juum foofu. Moom nag xam nañ ko, muy sunu wayjur, mën nañ ko seede. Liñ xam ci moom mooy ku nangu ndigal la, ku nangoo toppe la. Ku nangoo toppe nag foo geesu ci sa ginnaaw gis ñu la topp. Kon yal na Yàlla yàggal ko. Bisimilah ba Adam.
Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall. Mu ne ko Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Yàlla musta tere lu ma def, musta bàyyi, musta santaane lu ma def, musta tere lu ma baa. Sëñ Mbàkke Juuf ne am nu ne ko wax nga lu nu xamut. Mu ne bàyyi loo nekkan la, Yàlla lu ma digle ca la ma fekk, lu mu tere musuma caa seen. Kon musuma bàyyi dara Yàlla lu mu tere, musuma jóg ci lu Yàlla digle. Du digle lu ma def, du tere lu ma bàyyi. Cheikh Fall ne ko sëñ Bàmba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko doo dégg sama doo dégg ni métti naa, doo dégg ni xiif naa, doo dégg ni mar naa, doo dégg ni fu ma jëm, doo ma sant lu ma mënut, doo ma fekk ci looy aaye, doo ma fekk ci lu ñu sib, doo ma fekk ci lu araam, du ma gëdd gune, du ma gëdd mag, du ma duma gune, du ma xëccoo, du ma xeex, du ma xuloo, du ma xaste, du ma ñaawle, du ma yàq, du ma tux, du ma naan, du ma njaaloo, du ma naan sàngara, du ma duma mag, du ma saaga, du ma fayu tooñ, waxuma la di tooñ. Cheikh Fall ngoog.
Waaw, nga mel nu la soob ci mbeddi Ndakaar yi ne Bàmba ji lépp ci la. Déedéet, lu baax ci nga, lu bon génn nga ci. Cheikh Ibra Fall moo ñëwaale ci lu bon, te moom bu ñuy tudd yoon wi moo tax. Moo tax sëñ Moustapha Fall ne dëkk bi sotti na ko fa yàgg sa aaja fa ñu dootoo xeemam leneen lu ne ci biti. Yoon wi leer na, amul pakk, amul nga, amul pax, amul gànj, amul lu lay fil. Ku yëgu ci dëkk ba ni ngaa waaxuwut, waaye amulooy ragal ci yoon wi. Maam Cheikh Ango yoon wi du salte, du saay-saay, du tox, du ñàkki teggin, du reewande, du néew kersa, du tayel, du nangoo bañ a liggéey. Te Cheikh Fall sax mësu jox Sëñ Tuubaa am yelwaan. Sëñ Tuubaa it mësu nangu ku ko joxam yelwaan, ndax ne joxe yelwaan desu jàmbur la, du ma ko jox Sëñ Tuubaa. Ba mu demee ba Sëñ Tuubaa demee ci géej gi, Cheikh Fall nekk Ndar, da daan liggéey ci tool yi, di yëtal, di ko stocké, di ko yët Cheikh Sëñ Tuubaa Gabon. Ba yàgg mu jënd double sincère ak paf di ñëwal boppam, nekk maître tailleur moom Cheikh Fall. Lu mu ñëw buñ ko fayee mu stocké ko, su matee bi lim mu yónnee ko Gabon. Boole di jaamu Yàlla, di nangoo liggéey bañ koo yàq. Ku mu tane dimbali la, di intellectuel, fu mu dëkk am fa kër, titre foncier ko baaje ko moom Cheikh Fall. Te yooye jamono titre foncier ak baaje ku dut nit ku xong mënoo loolu, mbaa ngay intellectuel, mbaa ku bari xaalis. Ba bis mu jënd juróom-ñaari xar, juróom-ñaari barigo yi dénk, barigo bu ne 7 mètre percal, xandik lem ak 5 litre, xandik 5 litre diw ñor, xandik 5 litre diw sump. Juróom-ñaari xar yi mu rendi leen, suusal leen, muusal leen ba ñu ñor, muusutu leen diw ba ñu tooy, mu kas leen ci barigo yi, foor leen ak percal bi. Xar yor yu Alaaji Maalik ko rendi, daal di yónnee ci gouverneur Ndar ni ko sama addi ji laa bëgg mu dem Gabon. Mu ni ko déedéet, intellectuel nga, bari nga mbooloo, da ngay bokk ci politique bi, ma signé la kayit fii ba Gabon kenn du ko téye, bokkoo du ma ko signé ndax borom mbooloo nga. Cheikh Fall ni ko bindal politique, mu bind politique. Ana kii politique? Mu ni ko signé. Mu ni kon kay am polo gone yi teg fii, ñu ne waaw. Mu ni chien moo koy wattu, muy xaj bi. Ñi ma yor duñu chien, duñu këlbu, politique chien pomu ab xaj di wattu. Cheikh Fall wax loolu Ndar.
Taalibe yi, bokki jullit yi, ñu ngi am mbégte kon di dellu si bis bu màgg bi ñu jagleel Baye Cheikh Ndaw fii si Njaareem, quartier Kër Cheikh, di bis bi nga xamante ni at bu jot dañ koy def ngir jagleel ko jëmm ju tedd jooju nga xamante ni daa doon léppi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu am mbégte kon toog si kanamu Baye Amdi Ndaw mi nga xamante ne mooy xalifa Baye Cheikh Ndaw, Baye Amdi Moustapha Ndaw, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ci bis bu tedd bi nga xëy ni bisub jariñu la, bisub njëriñ la, waaye bis boo xamante ni ren dafa am tawféex tombeek benn fanu rajab. Suñu waxee kon nag rajab, xel yëpp dem si Kazu Rajab, di 27 fan, bis bi nga xam moom lañ jagleel Cheikh Mouhamadou Fallou Mbacké, di ñaan suñu borom dolli ngërëmum si moom. Kon Baye Amdi Moustapha Ndaw, àdduna gépp ñu ngi lay nuyu, di la sant bu baax a baax, di la ñaanal, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu si bis bu màgg bi.
Waaw, jërëjëf Aliou Badara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki jullit yëpp, bokki lislaam yëpp, ñoo bokkal Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, bokk ak ñoom Sëñ Tuubaa, bokk ak ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ji ku am ndimbal ci Sëñ Tuubaa rek moo la dimbale. Ñuy wax ay ADF ci bisab Sëñ Cheikh Ndaw bii nga xamee ne maanaam lu ne ci moom ci zaahir rek baatin Cheikh Ibrahima ko fi def. Sant na Yàlla nag bu baax Ndax li gën a neex ci àdduna mooy bokk ci waajur bu baax, te baaxaayam boobee doxal ko yow mu nga xamee ne yaay léppam. Sëñ Cheikh nag wax ci moom ay mbiram, mbir mu diis la, ndax baatinab kese la. Waajuram moo ko may digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall moomee nga xamee na moom la waajuram yooyee toppoon. Sañ-sañam bee itam ak dooley baatin jim daan doxe, maanaam nangu ndigal gum daan nangu ndigal moo ko def loola. Jëmm la woon joo xam daal jëmm ju rafetlu taxawaayam la, jëmm ju rafetlu doxinam la, ndax moom léppam tegu ko woon fenn lu dul ci taalibe bi rek. Lu mosaana am itam Cheikh bi rek la cay moom la yellale ngir yëkkati lam am jox ko ko. Bañ na ko ba këram yépp kër yi daara la ko def. Mboolem koo xam ne nii Yàlla dogal na moo la jaboote ak kër yi ak i léppam ak i doomam ak léppam taalibe yépp, lenn lu ci ne lu mu ci am rek ci toroxlu gum toroxlu jëmale boppam ci taalibe ci la ko amee. Ndax moom daana jaar ci marché yi, daan màjjal, da njëkkoon na di diiwaan ci la daan waxee jaloore yi nga xamee ne ku wopp mu xam sa wopp jooju saafara ko, ku mos a réer la itam bu gisee loole mu la réer le moom dana la wax bunt ba ngay jaar ba loolee nga réer la mu feeñ. Jëmm la woon joo xam daal neexutoon a xam ci kër Sëñ Tuubaa, ndax baatinam neen la woon. Ñoom gone yi itam nag biñ dajee wëlbatiku ne ma danoo bëgg a sant sunu maam, ma ne leen loolu day moom fekk naa leen ci, ndax sant sa waajur, sant sa maam daana jël sëtam mu gërëm maamam ngir nga sant ko ci. Cant gi nga xamee ne nag moom ngeen def moom lu leen ci mënta fekk amut. Kon da ngeen ci war a pëseefu te wàcc, ndax loo yëngu te muy lu baax te wóor na ne yow la nga ca yëngu lépp dana la ca fekk, da nga caa war a góorgóorlu te jàpp ko te fulaal ko te am ci pëseef, am ci jom. Adduna nag li am solo te nga xamee ne nit da koy téye te du ko rëcc mooy am jom, am fulla, am ngor, am pëseef, am yar, ami teggin, am ak talibi, rafetal saw doxin. Ginnaaw jëmm nga joo xam ne nii dis lay roy tey royukaay nga moom, loolu laa leen di sant saa su ne, ndax man moom seen maam li ma bàyyee fonk loo ma njaboot gi, téeloo ma talibi yi, wëlbati ko lam daan doxal lépp mu wëlbati ko di ko doxal, ma wëlbati ko di ko doxal, cooce laa nekk ci diggante yar ak tegin, taxawal wa lulutug talibi. Kon nag lii ñoom ñi nga xamee ne ñoo ko sos ñëw jébbal ma ko, ma jox leen ci ndigal. Maa ngi ñaan Yàlla nañ yàgg ak loolu ak képp ku ko teewe ak doom yi ak rakk yi ak taalibe yi ak ñëpp, Yàlla ak Sëñ Tuubaa boole leen ci barke, te lu ci waay yéene sëñ bi defal ko ci lu gën a kawe coor njottam. Loolu daal moom laa leen di wax. La ca des mooy Mamour mi ma sant ko mu yeggale ko. Waaw kay, jërëjëf Aliou Badara Ndioum.
Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Sidil Mokhtar ak Serigne Cheikh Jëmm, di ñaanal bu baax suñ kilifa gu baax gi teew, muy Serigne Amdi Ndaw moom Baye Cheikh Ndaw mi nga xam ne moo ko fi nekkal, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool. Kàddu yi nag am na solo lool ci li nga xam ne wax na ko ci Baye Cheikh, wax ko ci bis bi, wax ko ci itam ci bàyyee gi nga xam ne Baye Cheikh bàyyee na ko njaboot gi, te boobaak léegi rek lépp rafet. Loolu mboolem ko bokk ci njaboot gi xam nga ko, te li ñuy def rek mooy ñaanal ko mu yàgg fi. Bis bi nag comme ni mu ko waxee rek, kàddu yi mu am ndigal ci ma dolli ko ci kàddu yi lépp rek day delluwaat ci waa bis bi, wàccaay wi, ndax wàccaay wi moom lépp rafet na, liñ ci war lépp lañ ca man def nañ ko. Mbokki taalibe yi nga xam ni itam ñi ngi ci biti di safoo Baye Cheikh, nga xam ne amuñu lu may képp ku ñu waxtaanee ci yoon wi te muy boroomu cër, Bokk ci yoon wi, danañ la safoo ba saa su ne ñuy nemmiku lu jëm ci yow. Ñoom it tey kiñ jagleel bis bi tey muy Baye Cheikh Ndaw, mboolem mbokki taalibe yi ne ci biir réew mi ak biti réew ñëpp rek tey ñi ngi dundandoo ak ñun bisu Baye Cheikh bi tey nga xam ñu ngi ko amal fii ci Njaareem Kër Cheikh. Bis bi nag, comme ni ko sëñ bi waxee léegi rek, njàngum alxuraan lañ ci jiital. Biñ xëyee wàcce nañ fa ay kaamil, daaree alxuraan yi nga xam ni itam wëlërante nañu ak ñoom te ñu xamoon tamit Baye Cheikh fi mu tolloon ci boromam. Ñoom it bi ñu xëyee jàng nañ alxuraan lépp def ko addiyam, jàng nañ ay limu xasida itam yoo xamante ne bi itam ñenn ci sëdi sax jagleel nañ ay lim yoo xam ne seen maam lañ ko jagleel muy Baye Cheikh. Jàng nañ ko feneen ak feneen itam ci lu ñuy ahlu xasida, lu ci mel ne daara yi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi ak ba ci sax ñi ne biti réew sax am na ñooñ tey ñi ngi yendoo durus xasida. Defe naa loolu yenn site internet yi rek boo ko xoolee dana ci am firnde. Mboolem kër gi itam gis nga bi ñu xëyee ba léegi loolu lañ fi xëyee. Li ci jiitu ci bis bi mooy bernde, gannaaw njàng mi bernde te ñi ngi ci. Incha allah itam mboolem kilifa yu baax yi nga xam ne waxoon nañ leen bis bi itam ak ñi safoo Baye Cheikh ñu ngi fiy ñëw. Waaye sëñ Aline, li lay xamal rek ne Baye Cheikh kenn xamul lu mu doon, mooy bëri na lu feeñal seen yéene ci bis bi ak ñu ñëw ñoo xam ne ñi ngi door a mas a gis sëtub Baye Cheikh wala ñi ngi door a mas a gis doomi Baye Cheikh. Am na ñooñu sax defe woon nañ ne Baye Cheikh Ndaw boobu fi njaboot. Yow am nga ci dara, xam nga ci dara. Léeg-léeg ñu wax ba tudd ko, nit woote na damaa defe woon na sax boobu njaboot ci kaw suuf. Kon kii ko fi toogal tey muy sëñ Amdi Ndaw, te ñëpp di ko gis ci télé bi fan yi, mu am waxtaan wu am solo am def na ko ci waajuram, def ko ci Cheikh Ibra, moom mooy xalifa Baye Cheikh, te njaboot gaa ngi fi macha Allah, di ñaan ñu yàgg fi. Waaye rek di wane na rek li ko Yàlla mayoon dafa doonoon loo xam ne bokkutoon ci ñi nga xam ne dañ naan da ngaa fekku sëñ bi ci àll tey mu tax mën laa defar. Ñun fekkiwuñ dara ci moom, waaye ñi fekk ci ñoom te wax nañu liñ ñu leeral mooy boo mosaan daje moom ci marché sax wala ci jotaay fi nga toog ci saasi lay faj sa aajo. Lu mu la bëgg a tàggaleel foofu la koy tàggalee, lu mu la bëgg a boole foofu la koy boole yow. Kon li mu yoroon te Cheikh Ibra defaloon ko ko doonutoon luy xewwi mbaa luy raaf wala luy jël virus comme ni ñu koy wax ci jamono ji. Mbir la moo xam ne yóbbu ko fenn, da ko fee bàyyi, bàyyi na ko ak njabootam. Te kii fi toogal firnde li ñëpp xam nañ ne defe naa ne bëri na ñoo xam ne bu ñuy wut dara ci réew mi teg nañ tànk fii tey, te la leen sëriñ am di waxoon ne moo leen di tax may lañ bëgg teg nañ ci seen bët tey. Moom nag du dem ci kenn di sàkku ci moom dara, kenn mësu koo gis fenn muy ci bureau muy xëccoo, kenn mësu ko gis ci benn nitu àddina mu fay sàkku dara, kenn mësu ko dégg mu yëkkati kàddoom ci benn télévision mbaa rajo di wax lu jëm ci boppam, kenn mësu ko gis itam mu yónnee ci kenn di ko laaj dara. Ba ci nag la ko dale ci ñi fi mas a jiite réew mi ba ci ñi fi nekk, kenn ku mu mas a sàkku ci yow dara amul. Te bëri na fi ñooñ lañ doon sàkku laataa ñu koy am fii lañ ñëw. Lim soxla woon mooy la ko Cheikh Ibra defaloon, la ko ca Cheikh Ibra santoon mooy faj ci aajoy jaam ñëpp. Kenn ku jaaxle boo ñëwee ci yow mu xettali la, ku am jafe-jafe boo ñëwee mu tàggale ko yow, ba pare nag toog fi mu toog nag di dunde lim yor ak njabootam te yaakaar Cheikh Ibra. Loolu mooy dundam, ci loolu la doon dox, waaye daray àddina taxu ko woon. Su ko neexoon ci ay palais lay dëkk. Defe naa ne loolu kon firnde la rek cay ñu xam ne ki ñuy defal bis bi defaluñ ko ko ngir puukare, defaluñ ko ko ngir dara, ndax Baye Cheikh kenn mënatu koo dolli dara, ndax la ko Cheikh Ibra defal defe naa àddina bépp gisoon nañ ko te xam nañ ne kenn mënta dolli dara ci Baye Cheikh Ndaw, mënuñu ko yokk dara, mënuñu ko wàññi dara, ndax lam am ci Cheikh Ibra am na ko ba noppi. Kii ko fi nekkal tey muy Sëñ Amdi Ndaw moom la fi teg. Moom nag duñ mën a wax ci moom ndax suñ xol daa sori ci moom, yemu doonuñu doom rek ci moom yem ci, waaye dañoo boole lépp loo xam ne nit dana ko séq ak lépp loo xam ne lislaam sant na ko doomu aadama bi ngir jullit ki ci digganteem ak kilifaam, moo xam wayjur, moo xam xarit, moo xam sëriñ, moo xam kóllëre, moo xam maanaam benn. Su ma doon wax ci àddina ne dama naan am naa kenn laa am ci kaw suuf tey, su ma ko doon wax ci àddina dama naan mooy Sëñ Amdi Ndaw mi toog tey. Te loola nag xam gi ma xam ne la ko bàyyam santoon ca la teg tànkam ba tey te teggiw ko, te xam gi ma xam ne wóor na ma ne làq na ngërëmal baayam, xam gi ma xam ne ndax boo am na loolu bu nekkee ci yow bu keneen mën na koo seere, waaye say doomi baay bu ñu ko seere rek am na. Te ci sama baay laa koy tàmbalee. Lu ma masaane yëkkati mu ne ma demal wax ak sa baay am di, lu ma masaane yëkkati mu ne ma demal jox sa baay am di, lu ma masaane xam mu ne ma wax ko, lu ma masaan di wax mu ne ma tàggu ko moom jox la ndigal. Te ñoom ñaar ñoo bokk Baay Cheikh. Ca laa xame ne kon kii làq na ngërëmal baayam, ndax làq ngërëmal baayam moo tax ay rakam topp ko. Loolu nag li ñuy ñaan mooy mu yàgg fi dund ba at ya Baye Cheikh Tall Galo dundoon muy 137 ans, 137 at, Yàlla na ko romb, ndax sa baay yor gudd fan, Cheikh Ibrahima yor gudd fan, te gudd fan ku ne xam na ne moo ci la lépp nekk. Kon Yàlla la Yàlla defal fan wu gudd woo ànd ko wér ci barki Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Loolu daal la ñuy ñaan, jërëjëf.
برأتني ربي من الإشراك Li xalidin yaqini sa idraki. Barke Borom Tuubaa, mucc gànd xewal, ñoo ngi jégalu bu baax.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Laa hawla wala quwwata illa billahi lazim. Barke sëñ Cheikh Jëmb Fall mi suñu yaakaar yi tey ëllëg, nga xam ne mooy Cheikh Ibra Fall, te lu nu am mënu ko may. Ah, sëñ Cheikh Ndaw nag, li ma ci xam mooy taaw Babacar Ndaw. Babacar Ndaw, sëñ Saliou Ndaw a ci topp, ak sëñ Moustapha Ndaw, ak Baye Talla Ndaw, ak Sukkay ak Njaaye Ndaw. Ba mu jógee itam, ci li ma ci xam, li ko Cheikh Ibra may, dégg naa dafa sama maam la, moom la Cheikh Ibra mosa woo na ko Faan ma njéeme, mu ne ko ah Cheikh, mu ne ko Babacar Ndaw, mu ne ko man de damaa dégg nga ne ah Cheikh Ndaw ab sàcc la, sëñ Saliou Ndaw ab dof la, tooñ nga ma nag, bu ma xamal ne boo ma tuddee sa doom di ma xas di xas sëñ Saliou. Mu ne ko doo ma tuddee doom, mu ne ko maa ngi koy jégalu. Dégg nga, ba ñu defee noonu, saa Cheikh Ibra na ko demal wutal ma 70 dërëmi nguur. Dégg nga, daal ne Cheikh demal wutal ma 70 dërëmi nguur. Sëñ bi daal di yor ay pakk ak ay caaj, daal di wuti nag boori salaw ci bokkam. Ba mu demee ba ñëw, ñu woo sëñ Yaara Mbay, mu ñëw, mu jox ko ñetti ngise. Ba mu ko joxee ñetti ngise, na ko ah lii de maa ko indi. Mu daal di koy wàññi, ne ko ëpp na, mu ne ko jox naa ko lépp. Ñu daal di woo sama maam. Sama maam ba mu ñëwee, mu ne ko ah maa ngi jaay lu xar yi de, waaye jarul. Mu ne ko kon toogal fii. Daal di woo sëñ Saliou Ndaw mi nga xam ne mooy rakkam di topp ci moom, woo Fan ma njéeme mu toog. Mu ne ko ah kon nag Babacar, mu ne ko Cheikh mi danaa ko defal tey bis lu ma la defalul. Li ma koy defal, mu ne ko fu mu jëmati, tànk bu mu teg dana xam turu ndey kooka, dana xam turu baayam, dana xam bés bi ngay judd, dana xam bés bi ngay faatu. Daal ne ko Saliou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Fall, mu ne ko toppal ci sama bi, dama bëgg boo ci toppee bu bés pencee lu ma am dinaa la ci sédd. Dégg nga, mu daal di wëlbati ko jox ko loxo. Ba mu ko joxee loxo ba jébbalu, sëñ Moustapha Fall daal di mu jébbal ko sëñ Moustapha Fall, mu yóbbu ko xuru ndokk wala ne di tër bi di tër bi ba wàcc. Ba mu wàccee, nee nañ sëñ Moustapha Fall daal di yónnee ci saa sëñ Cheikh Ndaw na ko damaa bëgg kat Saliou nag wàcc. Dégg naa saa maam bañ, saa baay bañ. Nee na bi mun lànkee nag, mu dellu ko wax, mu wax mu ni sëñ Moustapha Fall na ko bu ma ko fekkee xuru ndokk dina génn te du ko neex. Nee mu door a bàyyi. Ba mu ñëwee daal di ñëw Daaru Xafoor, nuy sëñ Saliou, mu ne ko xalaas ñëw nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko damaa bëgg nga fanaan. Mais ba mu fanaanee, mu takk aw fas def ca la ca war a am lépp, ne ko damaa bëgg boo gisee koo bëgg nga def ko ca. Mais ba mu xëyee sama sëñ bi daal di koy ne moom sëñ Saliou Ndaw ne ko ah man de defe naa ne Baye Saliou bu ma rootoon ndaa kii beñ waar ba mu fees nga di ko tàng. Ne mu ree na ko xalaas wax nga dëgg, waaye toogal. Ne mu toog, mu ne ko dama laa bëgg a woon sama koy junni yi. Ne bi mu ko wonee, nee daal di rey ay mbaamam yu mu moom indi ca gàllaaje, mën naa la ko indi, ma nga kër gi. Dégg nga, mu ne ko kenn mënu laa teefal, daal di koy jeex genn ndombo fii, def ko benn téere baat. Dégg nga, seen sëñ Cheikh Ndaw itam, sëñ Nooyin Géey mu ci jébbalu fii la sëñ bi juddu. Moom sëñ bi saa yu fu mu mësaa nekk te yoru soxna ma ci gannaawam laa daa tëdd. Leenu tàggale mooy mu dem Tuubaa. Bi ñu defee noonu, sëñ Nooyin Géey ba mu ñëwee fekku fi saa maam, dafa di ak nii saa maam dem dànd di waxi Cheikh Ibra di laajiw tur. Ba mu demee, Yàlla dogal kooku daal di ñëw. Nee na ba ñu ñëwee, Kumba Daaru Silla mi nga xam ne saa maam ñu ngi ko joxe woon saati addiya, moo jóg nuyu ko. Mu ne ko noo tudd? Mu ne ko Nooyin Géey. Mu ne ko looy dox? Mu ne ko sëñ Babacar Ndaw de laa soxla woon. Mu ne ko néewu fi, dafa dem ndànd. Mu ne ah dana fanaan te? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax bàyyi na fi góor? Mu ne ko bàyyi na fi ku ñuy ku amagutu tur. Mu ne ko wan ma ko. Ba mu dikkee, sa maam Fan ma njéeme na ko jàll si. Ba mu jàll si, mu daal di fam na fi daal di alam. Ba mu demee fekku fi sa maam, dafa dem. Ba mu dikkee, sa maam Kumba Daaru na ko ah yow de sa biir jàng na. Mu ne ko gileem de andi nañ ko fi ak ab sa jox la ko addiya. Mu ne aha. Mu ne waaw. Dégg naa Cheikh Rafal na ko boo demee tuddee ma ko. Dégg nga, bi Yàlla dogalee ba mu indi xaalis boobu ba ñu kii ko, mu daal di wëlbatiku nag na ko Cheikh, mu ne ko defal naa la foo jëm mu di say tool, foo koo gisati da nga xam turu ndeyam, da nga xam turu baayam. Dégg nga, am na benn bis danoo toog fii ba benn bis mu ne ma man de sëñ Baye ah damaa tawat te man jaaxle naa lool. Ma ne ko bàyyi de bu la neexee wér. Mu ne nu may def? Ma ne ko ah du ma la ko digal. Dégg nga, nu toog ba takkusaan boo nga fii ci gannaaw kër gi, ku ñuy wax boole doomam da koo joxe woon ca daara ji Cerno Birahim. Dégg nga, Sëñ Ousseynou ñett lañu suul fi. Bàjjen roq ndey am di ndaw na ma waaw saa yoo la dugg ak sa baay ci roq bi yéen a ngi fexeel nit. Loolu àgg na, loolu am na. Dégg nga fii mu ne ndiim su ma ci doon wax 10 at du jeex.
تسعني لهي والفجار كل بدي عالمين جارح أكرمني بديه بالكتاب وسنني أن جالب الحتاب أدي سهراي فالبا.
Ñu ngi sant Yàlla, julli ci Mouhamed sangu sang yi, sant Cheikh na Ahmadou Bamba, sant Cheikh Ibrahima Fall mi suñu bunt ci moom, waaye sant suñu bunt ci Cheikh Ibra mi Baye Cheikh Ndaw. Di sant bu baax a baax a baax a baax képp koo xamante ne nii rek jàpp nga ci bis bi ba bis bi yembee nii. Fii ñu nekk nag bernde la, te ku ne xam na ne Baye Fall moom bernde la am, moo tax ñu nekk fii ci waañ bi di bernde, macha Allah, fas yéene togg lu bëree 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 bëri jox ko gan yi ñu bernde xéewlu, ndax ku ne xam na ne yoolu bernde moom lu am solo la ci ñun jullit yi, rawatina ñun murid yi, ndax bu ñuy wax bernde murid a tax, waaye bu ñuy wax murid nag Baye Fall yee tax. Moo tax ñu nekk ci waañ bi, nekk ci bernde yi, maanaam kenn ku nekk rek nga am foo féete ngir liggéey bi yëpp mën a yemb.
Ñun nag dañ ay dongo rek di ay taalibe, ndax ñun dañu am ñaari cër si sëñ bi. Dafa doon suñu nijaay pare doonaatoon tamit suñu sëriñ. Kon nag ñun moom ay taalibe lañ doon rek. Ñoo ngi sant bu baax nag, di ñaan tamit suñu borom yokk wér yi, guddal fan yi.
Sëti maam Cheikh Ndaw lu nu jëm mën ko, ndax am nan jom, bëgg nañ seen bopp. Cant gi nag ban ko commencé ba fi mu nekk amul xuloo, amul werante, amul bañante, danoo takku kenn ku nekk di yëkkati sa saw ñaq di ko si def. Lépp nag maam Cheikh Ndaw moo ko waral. Maam Cheikh Ndaw yàlla na xippee àjjana.
Sëñ Aline, ñu ngi leen di ziyaare te di leen ñaanal ci bis bu tedd bii nga xam ne bisub faj aajo la, muy bisub sëriñ sant Serigne Cheikh Ndaw. Sant Serigne Cheikh Ndaw nag suñ ko waxee mooy aajo juy faju ci képp koo xam ne nii Yàlla dogal na nga feeñ ci bis bii. Ah, ñu ngi ñaanal it ki nga xam ne nii moo fi nekkal Serigne Cheikh Ndaw, muy Serigne Moustapha Ndaw ak rakam, suñ borom yàggal leen fi ba lépp loo xam ne bëgg na koo liggéey ci kër Serigne Cheikh Ndaw gi, liggéey boobee mën a jàpp ne ndax kat bu fi yàggee suñ aajo ñun ñëpp dana faju.
Waaw, Baye Cheikh Ndaw day moom dafa doon jëmm joo xam ne ji sa borom moo ko baaxee woon mu nekk kilifa ci jëmmi ci mbindeef yëpp, ndax Baye Fall la, gëm na li mu nekkee ba àdduna bépp xam ko. Ay su alxuraan la woon it, ndax daana toog naan man alxuraan ci alxuraan mi nga fekk seen biirum ndey, fala kaange fala fóoriya door a ñëw jamono. Waaw, te it nee na am na jëmmi jamono maam Cheikh Rafal da ko ba mu ñëw, ma ne ko Cheikh, ma ne ko Fall, ma ne ko dama la bëgg yónni ca ku tedd ka, boo demee nga ne ko saa baay Cheikh nee na daa bëgg nga xamal ma alxuraan, demal. Nee na bi mu jógee, bi mu ñëwee ba kër gu mag, mi nga fekk suñ mag bi toog ci digg penc bi, mu ñëw ba jege ko daal ak suuf yëglu diir bu gàtt, sëñ bi ne ko topp si, nee na mu topp si, mu ne ko ana nga bàyyi ko, mu ne ko maa nga bàyyi ko ci saa bàyyi Cheikh Ibrahima Fall, mu ne ko jege sil, mu jege si, mu ne ko doon say tànk, mu ne ko saa bàyyi Cheikh Ibrahima moom ma yónni, nee na dafa bëgg nga xamal ma alxuraan. Mu toog ni dënn ba cag, mu ne ko na nga tudd, mu ne ko moom lañ ma tuddee, mu ne kuy sa waajur, mu ne ko sëñ Babacar Ndaw. Nee na nag ba mu koy ne sëñ Babacar Ndaw, nee na gis na mu jël loxoom bu tedd bi téye ca kàlla ga dar ko ci gémmiñ gi ab diir ba cag mën ko jegesil, nee na mu jege si, mu dal di ci nopp càmmiñam ba ne ko iqra, ba Seex nee na ma tàmbale laan ba nësi, mu daal ne ko waaw kay. Mu toog ab diir, mu daal ne ko kaay ma ñaanal la nga dellu. Nee na mu ñaanal ko ba mu jógee, ba mu ko wanee ginnaaw, nee na fi ma xam ne man Cheikh Ndaw àdduna naa ci bari ay soxna, dama ko woon ginnaaw, nee na mu dégg mu daal Ndax mosu bari na borom musóor yi ko topp. Waaw, nee na looloo tax ma xam ne àdduna sagu dund naa ci bari ay soxna.
Benn bés mas naa wax ne bala ngeen a xam ne mën naa sama kanam, mën naa sama ginnaaw, ma won leen ginnaaw génn. Booba sax demagul fenn, mu dem génn dem Thiès. Ba mu génnee, sama benn rakku maam nee na loolu yàgg na, nee na muy wal ci biir kër gi. Nee na bi muy wal ci biir kër gi, nee na jaan ñëw. Nee na bi jaan ji ñëwee wut si ko, nee na fi mu fa jekki-jekki mais daraa ko ne yëkkatil gënn gi. Nee na bi mu ne yëkkat gënn gi, daal di sotti rek ci boppam jaan ji la ko teg. Nee na bi mu ko tegee ci boppam jaan ji, ba jaan ji di yëngal geen bi, ñi daal toog ba mu yàgg mu daan ne yaay kaay xoolal ma ba xam li yëngutu ndax jalaal la. Mu ñëw xool ne ko lii de jaan la. Ba ñu yëkkatee gënn gi, jaan ji dee. Ba mu jógee Thiès ñëw, ba mu egsee rek dafa ree. Ñu ne ko looy ree? Mu ne man maa yëkkati woon gënn gi teg ko ci boppam jaan ji, ndax su ma ko defutoon su yegsee ci yow doo ko nettali. Maa yëkkati woon gënn gi teg ko ci boppam jaan ji. Kon Baye Cheikh loolu mu ne mën naa sama kanam, mën naa sama ginnaaw, dëgg gu wér la. Sëñ Mor Mbaye Cissé wax mas naa wax ne Baye Cheikh Ndaw de da ngeen koo xamut, waaye karaw yi nekk karaw yi boppam rek moo nekkoon nit ci moom. Kon loolu Baye Cheikh moom, ah, yàlla na nu ko yàlla fayal. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal ci yàlla lu ñu mën ren yàlla nan man déwén lu ko ëpp.
Modou Ablaye Fall Ndar laa ko jële. Dama ko ziyaare ji benn bis, ñuy waxtaan ba mu yàgg, mu ne ma Cheikh, ma ne ko Fall, mu ne ma ndax sooroor yi ci buntu kër gi yaa ngi janoog ñoom? Ma ne ko maa ngi janoog sooroor yi. Mu ne ma sëñ Ablaye Fall Ndar ci boppam moo ko wax moom sëñ Modou Ablaye, ne ko maam Cheikh feeñu ko, ne ko Ablaye Fall, mu ne ko Fall ba muy ñetti yoon, mu ne ko damaa bëgg ngeen defaral ma jàkka ci sama buntu kër gi, moo xam ay sàkket ngeen koy wërale muy jàkk, moo xam da ngeen koy def ay dóor dóor, moo xam da ngeen koy def tàppaati zeng. Te su ngeen ko defaree ba noppi, bu it ñëwatee muy korite wala tabaski, bu waa kër Sëñ Tuubaa defee seeni ñaar ràkk ba pare, ngeen barkeelu ci seen ñaar ràkk yooyu, royu leen ci barkeelu ca. Mu ne baayam sëñ Ablaye Fall Ndar tegal ko ca ne ko bis dina mas a ñëw, jàkka jooju ngeen ma fiy defal dinañ ko tabax mu ami sooroor, te sooroor yori bés bu feeñee ñu yàlla wërsëgale ñu fekke ko, nañ xam ne man Cheikh Ibra day liggéey bi ma liggéeyal Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam jaare ko ci Xaadim Rasulullaay, yàlla nangu na ko, te sama ñaari sooroor yooyu moo doon seede bi. Loolu sëñ Modou Ablaye moo ma ko wax, yàggul dara. Ma bëgg leen koy jotale nag pour ngeen gën a fonkaat yoon wi, gën a fonkaat jàkka ji, gën a fonkaat seen àddiya. Di leen baalu àq nag yéen ñëpp, di leen baal àq, di leen xamal ne lépp loo xam ne jub na ci wax ji ndimbalal sunu borom la, lépp lu ci matalit maa ngi koy jéggulu, di ko tuubal sëñ bi, di leen ko tuubal yéen ñëpp, te xam ne matadik doomu aadama la rek. Di ñaan nag yàlla gën la fee yàggal, gën a wéral say cër, bàyyi la sunu kanam lu kawe sunu njort, ba li ñuy fas yéene liggéeyal suñu maam Cheikh Ndaw ñu man ko te jëf ci loo xam ne lii dina kawe sunu njort, te yàlla na taseeg ngërëmal maam Cheikh Ndaw, taseeg sa ngërëm, ngërëmal maam Cheikh Fall ak yaakaari jaam yi maam Cheikh Amadou Bamba ak Xaadim Rasulullah ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ci kàddu Sëriñ Amdi Moustapha Ndaw mi toog di wax ci turam, cant goo xam ne sant na ko gannaaw boo xamante ne bii kenn ku ci nekk ci ñun fa nga toog fekk na la fa akub nuyoo boo xam ne nee na bu mu tibbe ci xolam la, ngir lan rafetlu jëf ju rafet ji ngeen jëf. Nee na kenn ku ci nekk ci yéen mi ngi leen di nuyu te di la jox sa wàccuwaay, di wax ne bés bi rafet gu mu rafet te lépp ànd ak ndigal. Nee na bés yépp day daan na rafet, waaye nee na ren moo ci raw, Ndax nee na li ko waral moo di bennoo gi nga xam ne sët yi bennoo nañ ko topp ci seen ginnaaw wayjur, ñoom it ñu bootu ci ginnaawam, lépp luñ ci def muy ndigal, tàmbalee ko ci sëñ Cheikh Ndaw ak soxna Fat Ndaw ak seeni rakk. Nee na loolu moo sedd xolam, ndax nee na lépp lu ñuy taare la bés, nee na bés bi taaree na ko. Loolu nag nee na moom tawféexam la, ndax waajuram woowee ngeen di fàttaliku, xam ngeen ne bokkoon na ci lim gënoon a bëgg ci kaw suuf mooy lu bennle jullit ñi, lu bennle taalibe yi, rawatina nag ak njabootam. Kon nee na mi ngi leen di sant ci loolu, di ñaan jëf ji ngeen jëf Yàlla na bokk ci jëf yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa gërëm na ko, Seex Ibra gërëm ko. Nee na nag mi ngi yëkkati it ak cant ak nuyoo di ko teg ci loxol sëñ Cheikh Gay mi nga xam ne ci turandoo yi la, te mu wax fi kàddu yi rafet yi mu fi wax ak cërale gi ngeen ko cërale. Nee na loolu sedd na xolom, ndax itam nee na seenub ànd ñoom moom ba ci way juram ak àndu sëriñ bi ci dundam, nee na dañ ko rafetal te matal ko, te loolu itam nee na moom la ñuy doxee ba ci jëmmam ji. Nee na loolu nag lu mu gis la. Muy wax ne itam képp koo xamante ni bii teew nga fi te Yàlla ak jëmmi wàlliyu Yàlla wu màgg wu taxoon dafay teew muy Sëriñ Cheikh Ndaw, nee na lépp loo ci def ci sa doole wala ci sa alal, nee na mi ngi ñaan sunu boroom ci dooley Cheikh Ibra ak dooley jëmm ju baax jooju ngeen koy defal, Yàlla fay leen ci te fulal leen ko. Muy wax ne itam ñu gaaral leen rek ki ngeen koy defal, ndax nit xam ki muy defal dana tax mu gën a sawar ci li muy def. Liñ ci xam nag moo di jëmm la joo xam ne ju Yàlla baaxal la, jëmm la joo xam ne ju làq ngërëmul Cheikh Ibra la, ju làq ngërëmul Sëriñ Tuubaa, jëmm la joo xam ne li arab di wax alxusuusiyaat te moo di ak jagle, jëmm la gu sunu boroom joxoon ak jagle. Jagle ga nag moo di Yàlla ci boppam, xam nga day wàcce ay jëmm yoo xam ne moom sunu boroom ci boppam mooy duggaat ci seen biir jox leen ak jagleem. Ñooñee nag ñooy ñi ñuy wax wàlliyu Yàlla yi, te ñooñu dañuy nekk ñoo xam ne sunu boroom dootu leen toppati ci dara, jaam buy làq ngërëm lay doon, te kii ngeen koy defal daf cee bokk ci saalihiina yi nga xam ni Alxuraan melal na leen. Sëriñ Tuubaa boo demee ci xoqa am na ñum fa tudd. Alxuraan mi ngi wax ne innal muttaqiina fi jannatin wa uyunin, mu ne aaxisiina ma aataahum, lu mu ca teg innahum kaanu xabla saalika muhsinin kaanu xalilun min al-layli ma yasjaun. Ñooñu mooy ñi nga xam ni làq nañ ngërëmul Yàlla ba ci kaw suuf, sañ-sañu sunu boroom rek la ñuy doxe. Te loolu ku ne xam ne ne jëmm ji ñuy màggal, ku ne xam ne ne sañ-sañu sunu boroom la doon doxe. Ñooñu itam ñooy ñi Sëriñ Tuubaa di wax ci xoqa kaanu xalilun, wala boog mu ne kaanu isal layli arxa sitra saa xalakin, mu ne xaamoo li ahli du jànnaati, xaamu sira andi ahli du jànnaati. Nee na ñooñu day mooy ñi nga xam ne baamu jaayoon nañ fudulan caaxaan ya li sikkiri lay jënde ko tudd Yàlla. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne su nit ñi demee ba tëdd ña ngay déeyaale ak seeni borom. Ñooñu nag mooy ñi nga xam ne ñoo wàll si ci làmbi Seex Ibra te mat sëkk nag borom jamono. Ñooñee sëñ Cheikh Ndaw da cee bokk. Dinaay faral di wax ne bari na moos ñu topp Sëriñ Tuubaa mu jël leen boole leen ak Cheikh Ibra, te loolu boroom xam-xam yi maase nañ d'accord ci ne Suñ ko doon xool ci njabootu Cheikh Ibra, bari na ci ñoo xam ne buñ daje wutoon ak Serigne Touba jamono danañ ber seen tarixa bopp, ndax mboolem ku fiy woote jëm àggoo leen ci waq. Kon nag nangu kilifteef ak nangu ndigal moo tax ñu bootu ci ginnaaw Cheikh Ibra, Cheikh Ibra topp ci ginnaaw Serigne Touba. Ñooñu nag jëmm ji nga xam ne moom la ñuy màggalal da cee bokk.
Amin, amin, amin. Ñaan na xéewal, ñaan na naataange.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar ci bis bu tedd bi, bis bu màgg bi ñu jagleel nitu Yàlla dëgg, di kilifa dëgg, di ku am cër ci yoonu murit, di Baye Cheikh Ndaw. Di ko ziar, ziar bi tàmbalee ko ci ki toog jotaayam jamono ji di Baye Amdi Ndaw, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye noonu la ñuy ñaanalee njabootu Baye Cheikh Ndaw gépp. Ba ñu tàmbalee dégg Baye Cheikh Ndaw ak léegi nag moom daanaka yàggul. Dinaa si nettali benn li tubaab di wax anecdote, benn bu yéeme boo xamante ni am na si soxna suñuy wax soxna maam Awa Sow. Moom ba mu seetaanee télé bi daf kaa jaral mu wootee Lamp Fall, jéem a fexe ba am numéro Serigne Mamour Ndaw Baye Fall mii. Maanaam keroog ba Mamour njëkkee teew këram, soxna si dafa jooy ba tàggoog sagom, ndax nee na foogoon na ni moom Baye Cheikh Ndaw bàyyi fu leer si kaw suuf, waxu balaa di fi am ay sët. Ndax nee na moom bu fekkente ni mu ngi dund ba léegi, ca soxna soosu moo ñu wax si làmmañam ni bu fekkee mu ngi dund ba léegi, sunu borom dogal na ni Baye Cheikh Ndaw moo tax muy dund ba léegi. Ndax dafa am feebaru cardiaque, feebaru xol, feebar boo xamante ni yóbbu na lenn ci ay magam. Waaye ba mu doonee tout tànk di dox ci mbeddi njaareem yi ànd ak waajuram, waajuram boole ak Baye Cheikh Ndaw mu ñaanal ko. Ni mu ko ñaanalee, ni ñu ko soxna ci nettalee, daf ni ko kat ah man de sunu borom daf maa nattu nii képp ku ma am day dem, ndax dañuy am feebaru xol. Kii nag wax dëgg Yàlla moom it juddu na am feebar boobu, xam naa ne awma si moom yaakaar, te docteur yi sax nee nañ fi mu ne nii ay weeru ko fi dese dafa war a faatu. Ñëpp xam nañu feebaru cardiaque. Nee na Baye Cheikh Ndaw, ñu ngi jégalu ci kàddu gu, daf ni ko dinaa fenloo tubaab bi, maanaam docteur bi, ndax kii dina dund ba nga gis sëtam, ba moom mu gis sëtam. Soxna si moo ñu ko doon nettali, di wax ni moom fi mu ne nii lu mu dundati bénéfice la, ndax li ko Baye Cheikh Ndaw wax gis na ko, ndax gis na premier sëtam. Fi mu ne nii sax même doom yi dañ koy wax naan ko da ngay dem États-Unis ngir faju ji, mun la man dootuma faju, ndax li ma góor googee waxee. Nee na si lay doxaat moo ko waaye juram, ñu dajanteeg sëñ Assane Salaam fii si njaareem. Sëñ Assane Salaam daal di koy waxaat lu mel noonu pour mu ñaanal ko. Sëñ Assane Salaam ni ko tàllal sa loxo ma ñaanal la, mu tàllal, mu ni ko xanaa Baye Cheikh Ndaw dalaa ñaanal. Mu ni ko waaw, moom lañ dajal sànq. Mu ni ko kon lu ma lay ñaanale ti doyee. Kon loolu yëpp lu ñu si jubloo wax mooy Baye Cheikh Ndaw di nitu yërmande, nitu baatin goo xamante ni loolu duñ si dugg. Baye Adama Sarr xam na kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, te xam ne li mu yoroon lépp it mu ngi fi, bàyyi na ko si njaboot gi. Ndax dafa am kilifa bu baax gu ma doon waxtaanal, yaakaar naa ne matagul une semaine ñuy waxtaan, ba si biir waxtaan wi ma ni ko ndax wàlliyu buy dem maanaam li mu yor da koy yóbbaale. Mu ni ma li mu yor lépp loo xamante ni xettali jaam ñi si àdduna moo ko taxoon a jóg, da ko fi bàyyi, da koy bàyyil ñu mu ko war a bàyyil. Li nga xamee ni moom lay xettalee wàllu waa barzaq ak ñenn ëllëg yawmal xiyaam lay yóbbaale, te leneen da ko fi bàyyi. Kon bir nañu mbiri Baye Cheikh Ndaw mu ngi fii si biir kër gi. Di leen jéggalu kàddu yi ni leen ko wax, te lay wax si mbooloo moom moo ko waral. Bëggoon nañu wax lu gën a yaatu. Di dalal bu baax a baax nag Baye Adama Sarr, bu dee may ngeen nu ko sànq, am na lu ma ko dee si biir salle ba, nee naa ko nag am na si lool si waxu Baye Cheikh Ndaw du dem si télévision, waaye mën naa dem si tànt. Yaakaar naa ni kon nu ànd seeg moom teewlu ko ngir fas yéene see jariñu lépp lu ñu war a mën a wax si Baye Cheikh Ndaw, xam naa ne mu mën kaa génne.
Ndax nag Baye Cheikh Ndaw moom kéemtaanu Serigne Touba la.
Di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa général di murit, Yàlla yàggal ko fi ak njabootam gépp, sëti borom Touba yëpp, sëti Cheikh Fall yëpp, Sénégal gépp. Di ñaanal sëriñ am ne ndaw mii ci biir tey xalifa Baye Cheikh Ndaw ak mboolem ku Baye Cheikh Ndaw jur tam ne ci kaw suuf mbaa mu ne barsax, Yàlla boole nu jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira te wëral ñi fi des te guddal seeni fan. Di ñaanal waa kër Cheikh képp nag, ndax atte tooñ lañ ko tudde woon. Atte tooñ mooy ku jéggi raay bi dem pencum njaareem fa ñuy woore par force nga woor, ku jéggi jumaa ji jéggi raay bi ñëw kër Cheikh par force nga añ boo wooree, ñu ne atte tooñ. Di ñaanal sëñ Modou Abdoulaye Fall, sëñ Amdi Khady, ñooñu nga xam ni seen waajur yaak Baye Cheikh Ndaw ñoo dëkkan sësoo te mosuñoo dugg lu Baye Cheikh Ndaw yëgul. Jamono ji nu toll nag, liggéey borom Tuubaa ak Cheikh Fall ak mag ñi suñu bëggee Sénégal dox ci lañ yow. Mag ñi gune yi fi des tey doomi mag wala ndaw ñi fi ne te bëgg a dox, wala ñu am ngërëmul Yàlla, wala ñu yegg rëkk ci suñu borom, wala ñu am njëggalam Yàlla, wala ñu am tonaw gudd fan te yàgg fi, dañu dox ci jikkoy mag ñi, ci jikkoy mag ñi. Ndax docteur l'islam yi fi nekkoon daa bari ñu fi nekkatul ci say, waaye te na fi ci baatin ku mel ni Baye Cheikh Ndaw, waaye bàyyi na fi ak njabootam li ko tàmbalee ci suñu am di ba ci caat mi wala sët bi jëkk ba ci bi mujj, koo ci dajeel loolu làmb ci Baye Cheikh Ndaw ma nga ca kooka, ma nga ca. Waaw, ndax suñ mbàkki mat ne dana li ci kaas bu su dee dëgg, li ci kafteer bu doy nax ci lañ ko xeelee. Ku sant Ndaw koo jox loxo ku mu doon Baye Cheikh Ndaw kafteer la, yow kaas nga, wala sëñ Babacar Ndaw bokk na ci taalib yi jëkk ci Cheikh Ibra Fall, tuddoon sa póot Ndaw. Cheikh Ibra Fall sëñ Tuubaa soppi ko Babacar Ndaw, mu am Baye Cheikh Ndaw, mu gane àddina, mu am natt bu nit ñi defe ne du gis, ku dul gis ñu di la dooñ nga xam mbubb yu mel ni ñi lay dooñ, mbubb yi ñu sol ni mel, ñaata legete ndox lañu tax indi li mum ña la doon dooñ, seen kaware bopp ak seen yi na mu la gëppan toll, mu lim ko xam ko, xam weer mu ganee àddina ak bis bi, xam bis bi muy faatu te amagulu tur, am taalib bu ko jox tukkal gëléem ak juróomi dërëm, kooku ko waajal ne gone nga mbaa doo gis, wax nga loo xamul. Liir mënut loolu, liiru kese mënut loolu, te moom na ne biñ koy doon xàmmee na loolu. Maam Cheikh Fall tudde ko boppam, daan ni sama sañ-sañ ak saa xaas ak sama baatin ak saa wilaaya, Cheikh Ndaw mi la ma ci sa borom fayee. Daa di wax maam Cheikh Baye Cheikh Ndaw, daa di wax ni li ma jëfal Cheikh Fall, jëfal ko ci murid yi, jëfal ko ci lislaam, jëf ko ci diine ba bindee fi doomu aadama yi. Cheikh Fall ak Sëñ Tuubaa bu ñu ma yemalee ci garaatu waliyu képp, su may gën bàyyi ko, kon du ma moroom waliyu. Waaw, daal ni su ma jéegoo saa benn jéego dem ci Yàlla, waliyu bu xëyee ci lay xëy ba tàkkusaan jot te du mën a jéegal jéego bi, kon kooku du wàll, kon ëpp na waliyu. Li mu fi defit waliyu mënu ko. Waaw, Ñi fi tuddoo wàllu yëpp, salaatu ala nabi, ismullahi rasam, alxuraan, yeneen xeet yi tur yàlla yi ci la ñuy dox. Loo leen diis ñu diisoo ko guddi wala bëccëg wala ñaan ca. Baay Cheikh boo ne salaamaaleykum, mu ne maaleykum salaam, nga ne nangam, mu ne nangam. Loolu faju na, loolu faju, loolu du les xam, loolu du alluwa, loolu du kaamil. Deret ji la ñu mooñaale ak baatu kun fa yakun, lu mu jublu yàlla sottal loola. Baay Cheikh Ndaw ngoo sañ-sañ beeg baatin bi, xaar ji ak wilaaya geeg baatin bi ak jubóo geeg borom bi mënu su ko takk. Loolu Baye Assane Ndaw wax ci mook sëñ Assane bi ñu lim waa Badar ñi, da ko wax ak man, ma ne ko ca nga bokk, mu damay nangam. Dafa lim juróom-ñaar ni diw ca la, diw ca la, diw ca la, diw ca la, ni teg baag mu bëgg finiti wax feneen. Ma ne ko ak yow ku la wax ne ci laa bokk, ma ne ko xam ñooñ ci nga juróom-ñaar ñoo xëy Badar ngeen ànd ngeen xeex, kii di sapeur pompier, kii docteur, kii di buxaama, kenn ku ne di faj, muy juróom-ñaar nga toog di seetaan, loo doon def yow? Waaw, yow kat li gune yaa toppe nga ma mboora, yaa ngi may toppe mboora. Waaw, te booba ñi mu lim lépp laa xam, ndax Sërif Asan moom mu doon wax dane Badar ba mu fa ñëwee moo màndal waa gaa yi Badar ya, pënd baa ko dugg bët yi di wànneen saa yi waxtu yu jotee suñu Sërif wànneen. Daa di wax ne man nag doje ci Badar ya doon wallu waa malaayka di rey, bu ñee xaaj bi téen yéefar daa war a téen, ma jaawal ak ñoom téen, pënd baa ma sakk, ma judduwaale bët yu naqari. Waaye su ma xoolee gis ca tëtt saree, su ma téenee xool arasa kursi yu xam naa lawal ma fos naa ñaata koñ la ak nu mu toll, xalima gi ni mu toll ak daaja xam naa ko, jaan jiwër aras sax xam naa ñaata mètre. Man ko ah, mu ne ah da nga ko bëgg a weddi. Ma ne ko damaa ñemee weddi say waxa, waaye daa ko bëgg a xam. Mu ne ma jaan ji 700 kilomètre la ak 777, loolu la guddee, moo wër aras. Ma ne waaw. Am na mbott moo xay marxoom la tudd. Ma ne waaw. Am na géej goo xay maj boobu la tudd. Ma ne waaw. Mu ne am na jaan joo xay lam la moo la tudd. Ma ne waaw. Ne ba benn bis jaan jooju wax ni adduna bépp ba yàlla sosee adduna ba nii mu toll maa fi gën a gudd, gën fee rëy. Aras ne ko man mi nga wër ba noppi nag sa bopp ak sa genn laalewut nag, fooy def sa rëy. Juróom-ñaari keno yi ak malaayika yi leen ne fatat fayaalu wa kam kayaalu wa sun jaaylu ne noonu nag nga xëy kenn koo ci wat asamaan si suuf si boo ci ñuuxi suñu kawar ga du ci xaj, day mel ne 4 mètres boo dugal ci 4 8 ngeen di wax ak rëy. Daañu ni moroom laa doon, bu leen wax dara. Ba ma yàlla tàmbalee bind ba léegi ci man lay bind, lu yàlla bind ci la bind, monsieur suma ngacc kenn musuma dëngal ngacc ma dëyu ma xalima gi ne bu kenn wax lu fi sotti maa ko bind ci saa dox ko tuut gi, maa gàddu lépp te maa gën a tuut dokk ci gaa yi, bul wax. Bàyyi Cheikh ay wax loolu moo foofu ci àll ji di man mii nga xaye li ñu bind ci man lañ la bind, genn wet gi képp ci lañ jàng muy ma foos mëkk noonu kenn laalagu ko, te góor ñu yegg ci xam loola bariwul ngeen di wax yéen. Moo tax bi sëñ Fall waxee jenn waay mu ne ko xam naa lii, xam naa lii. Sëñ Fall ne ko noo ko xamee? Mu ne ko lool ma foos gis naa ko, bind nañ ca nangam ak nangam. Sëñ Fall ne ko wëlbati wet ga ca des, àlluwa du doon genn wet, ma foos laa mëkk noonu mu ko joti woo foofu mu kon toogee ni sëñ Fall wax kooku loolu. Yàlla bëggul ku ne mën a, bëggul ku rëy, bëggul ku nay, bëggul ku iñaan, bëggul ku yàq ak bokk, bëggul kuy tasu diggante, bëggul kuy tas yaakaar, bëggul kuy fimiste, bëggul kuy rambaaj, bëggul kuy yàq ak bokk. Li muy santaane santaane ànd ak tàggoo, li mu ci bëgg bëgg tàggoo la ci gën a bañ. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin.